Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Naby Vision.
Di leen wax nag sama naqaru xol ci fan yii ma gis ay patriotes yu bari di génn di wax ci sëñ Bara di taf, te yaakaaroon naa warul mën a demee noonu nag, parce que nit bu ngeen àndee ay at muy wax lu rafet, di def lu rafet, di yëkkati alalam ak kàddoom ak temps lépp di ko def ci parti bi, ba bis ñëw mu wax waxin woo xëy na déggeewu leen fa mu waxee wala mu safaanoo la ngeen bëgg mu wax ko. Yaakaar naa képp ku génn di wax war nga ko woo, wax ak moom, dalal ko, waaye doo génn di ko taf, di ko attaqué, dal ci kawam. Loolu moom rafetlu wu ko, rafetlu wuñ ko. Fi mu toll nii nan leen booloo nekk benn. Kilifa gu ne lay sa mérite ñu jox la ko. Mais sëñ Bara da doon rafetal rek, waaye moom moo leen gën a xam ne ku dul Yàlla sunu borom fekkul Ousmane Sonko Cap Manuel génne ko. Déedéet, sëñ Bara leen ko gën a xam. Amul benn mbindeef bu sa bopp di féete kaw, say tànk féete suuf, nga sañ a yëkkati sa loxo ne maa génne Ousmane Sonko, ku dul Yàlla suñu borom. Kon nag loolu moom xam na ko, waaye nag da di réew moo xam ne dañ na réewum teraanga la, loolu rek la. Te patriote yi dañoo xër ci président Ousmane Sonko, moo taxit sëñ Bara ñuy dal ci sa kaw. Waaye cofeel gin am ci yow, gi nga am ci ñoom, ku ko raw lañ am ci yow. Ñun nag dañuy dox, jamono jeexagut, kenn ku ne da nga xëy fakkastalu benn bis. Man mi damay juum, ngeen jubbanti ma, tegaat ma ci rang gi, ma continuer. Keneen day juum, ñu jubbanti ko, teg ko ci rang gi, mu continuer. Kon nag loolu du dara. Sëñ Bara nañ focus ñun ñëpp tan wàq ba mu xóot suul. Sëñ Bara da doon rafetal, waaye xam na lépp, yéen it xam ngeen lépp. Kon nag sëñ Bara ci ñun la bokk, ñun ci moom lañ bokk. Sëñ Bara da ku ne taf di wax ci moom ñun, déedéet, loolu du suñu cër. Sëñ Bara ñaata at muy wax ak muy wax ci Ousmane Sonko, parti bi, lu rafet, di ci def lu rafet. Kon benn bis bu juumee, nan leen ko muñ, nan leen ko muñ. Te moom saagawul sa waxul lu ñaaw. Kon nag patriotes yi nañ leen focus. Ñun ñi ngi jëm ci campagne, ñi ngi jëm ci sensibiliser, ñi ngi jëm ci jaayi baraasale. Ñun li ñu xaar daa bari de, sëñ bi. Ñun li ñu xaar moo bari. Yaakaar naa ñun war nañoo mën a focus ci waratuñoo focus sax ci Macky Sall, waxuma laa di focus ci sëñ Bara. Loolu moom wax dëgg Yàlla gis-gis bu gàtt la. Waaw, sëñ Bara jàmbaar la ci parti bi, jàmbaar la ci président Ousmane Sonko, jàmbaar la ci ñun parti yëpp. Ba wax jotee wax na, ba jëf jotee jëf na. Ban tas toj fi këram, taal fi otoom ci parti bi. Bis yooyu yëpp nag wax dëgg Yàlla jaar na ci kawam. Kon nag bu fakastaloo, da ngeen a xam ne lii ak njumte la, te njumte ga sax mittiwul lool. Ah, man Ndiaye Touba da xam naa fi nga doon waxee, dégg naa fi nga doon waxee. Waaw, kon ñun sëñ Bara ñu ngi focus di ànd ak yow. Ak nit nag booy ànd ak moom, doomu aadama rek lañu, duñu la neen. Kon gars yi nañ leen dindi vidéo yi te continuer suñu liggéey. Ñun feesalagun bay tànqali tuur.
Cheikh Bara, les patriotes ñu ngi lay gërëm quoi, sérieusement, parce que si combat bi yow am nga ci cër bu bari quoi, loolu sa mérite la. Mais démb sa sortie ba nga def ci Walfadjri ñoom Sa Ndiogou, sérieusement li nga wax foofu noonu, man personnellement man gëwuma la quoi. Je suis désolé, mais combat bi nii ndamu askan wi la quoi. Instant bi c'est pas l'heure nga bëgg a jël ndam bi di ko jagleel ay sëriñ. Non, non, askan ba muy taxaw di xeex boobu ba léegi gis ñu kenn seen wet quoi. Jàngu bu kese rek ñu gis ñu jël seen responsabilité taxaw wax publiquement, mais ñeneen ñi ngay wax yëpp kenn déggu leen. Démb da nga taxaw ne non, ay sëñ Bass Abdou Khadre ak sëriñ bi ñoom ñi ngi demoon dox su suuf te kenn yëgu ko. Li nga wax noonu c'est tellement grave, parce que yeneen tarixa yi mën nañ jug tamit dañoon tamit ñu si demoon dox su suuf te kenn yëgu ko, te day andi pëccoxoo, andi jaxase quoi. Sëñ Mountakha dañ ko jox suñu fukk poñ ba léegi nii kenn déggu ko, kenn waxu ci, waxu ci dara. Askan wi di xeex te Yàlla xam na ni, c'est bon monsieur, allez. Yàlla xam na ni ñoom ñeent tarax yi ëpp doole Sénégal, bu ñu jógoon taxaw pour lii jeex, kon jeexoon na bu yàgg, kon dee yëpp am ci am quoi. Mais du léegi nii la ñuy wax boobu mu amee et plus de centaine de morts et disparus, ba léegi kenn déggu leen, ba léegi kenn déggu leen. Yow démb nga bëgg ñu taxaw gëm ñoo ñoom ñoo tax tey libération yi am, ñoo tax tey Ousmane Sonko war a génn si kaso bi. Loolu doxul. Avec tout le respect qu'on te doit, loolu waroo koon wax.
Naby Vision.
Bëgg na la lool parce que yow jël nga sa responsabilité taxaw wute nga ak ñeneen ñi quoi. Mais ñooñu kenn déggu leen ba mu ñu leen soxlee. Sénégalais yi déggu gis ñu leen, dégguñu leen, jëluñu seen responsabilité wax. Ñooñu jël ñu woon seen responsabilité wax. Victoire bii nii tey ba Ousmane Sonko tey nar a génn ci kaso bi ak tous ces détenus politiques, askan wi kese ñoom moom victoire bi quoi. Keneen bokku ci, keneen bokku ci quoi, sérieusement. Parce que tey le plus grand perdant mooy ñoom. Askan wi leen jox bopp, mais ñoom dañ jël askan wi seetaan ko. Askan wi nekk ci guuta, nekk ci tolof tolof, kenn déggu leen. Cheikh Bara Ndiaye, lii bu ko waxati quoi, parce que xam nañ da nga bëgg a Instant bi naayesal affaire yi, affaire yi ñaaw na ba pare seen côté, ñoom ñaaw na ba pare quoi. Ñu leen war a gëm na leen ko di leen gëm quoi. Mais ñun askan wi, ñun xam nañ kii kii système bi, fexe nañ ba xam ne ñoo ci bokk ak ñoo ci bokkul. Ñoom nag xam nañ fu ñu féete, parce que nguur bu ñëw ñu ànd ak ñoom, mosuñu nekk du côté du peuple. Je suis désolé, Cheikh Bara Ndiaye, démb sa wax bi gis nga attaques yi bari na, te ñi ñëpp da la bëgg, da la respecté, mais ni nga waxee ñëpp xam nañu dëgg-dëgg. Démb sax da nga amoon gêne quoi ba mu ngay wax, parce que li ngay wax teguwul, sérieusement teguwul quoi. Te loolu noonu war nga ko rectifier, war nga ko rectifier, war nga ko éviter. Instant bi soxla ñu ñuy dugal ay tarixa yi suñu victoire bi, non non, dañ ko jagleel askan bi rek, parce que ñoom ñoo jukkoon taxaw ba mu am ba ñi suñu doom yi dee ci, suñu frères yi dee ci, am ñu bëri ñu exilé wu, te ñoom kenn déggu leen quoi.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen wax ne démb ba léegi nag dafa mel ne coow li bari na ci mbir yi Cheikh Bara Ndiaye. Yàlla suñu borom rek moo dul juum. Nit nag su juumee wala muy wax la muy wax xaw rëcc ba mu waxee ko neneen, ñi mu doon àndal ay at man na war nañ koo mën a comprendre. Man loolu laa gëm, loolu mooy combat patriotisme. Parce que man ñi nga xam ne dañoo tontu tax te juum ci seen biir tontu sax, dama leen di jéem a comprendre.
Naby
Parce que même ci biir tontu yi ñuy jéem a tontu Cheikh Bara, da ngay gis ne ñi ngi tooñaale ay kilifa diine, di wax ne benn kilifa diine jàppalewul président Ousmane Sonko. Loolu ku ko wax da ngay fen, waxoo benn dëgg. Parce que ci biir patriote yi am na ay kilifa diine, am na ay kilifa yu sant Mbàkke yoo xam ne tëdd nañ ci biir kaso bi, am na ay kilifa yu sant Mbàkke yoo xam ne nekk nañ en exil, am na ay kilifa yoo xam ne sant nañ si wala ñu sant neneen yoo xam ne nekk nañ ci biir kaso bi te dara yóbbuwu leen ca lu dul projet bi. Am na ay kilifa diine yoo xamante si nii jàppale nañ président Ousmane Sonko, loolu mooy dëgg. Sëñ Cheikh Saliou kilifa diine la wala du kilifa diine? Jàppale na président Ousmane Sonko wala jàppale wu ko? Dafa am ay détails yoo xam ne dañ ci nekk yoo xamante si nii bu fi président Ousmane Sonko nekkoon du ko d'accord, du ko d'accord te du ko nangu. Sëñ Abdou Mbacke kilifa diine la wala du kilifa diine? Sëñ Abdou Aziz Sy Sëñ Habib Sy Dabakh kilifa diine la wala du kilifa diine? Kilifa diine la wala du kilifa diine? Kon.
Cheikh Bara Ndiaye, gis nga tey Ousmane Sonko ndam bi mu am ak patriote yi ndam bi ñu am, bu doon dafa am benn nit moo xam kilifa diine nga wala koo mën a doon boo xam ne yaa dox digga moom Macky Sall, du dugg kaso, duñu bari kaare këram fii ay nangami jour liñ ko fi toj, toj vitre otoom, di ko fi jaabanteloo ay tribunal, di ko ak coono yi ñu ko fi teg yëpp, ak tey jii ñi ci dee, tey jii manifestation yi li fi amoon, xew-xew yi fi am, bu doon benn nit mooy dox digganteem ak Ousmane Macky Sall, kon loolu du am. Bu ñu dem tey nag ba Macky Sall arrière ba xam ne li mu doon def amul benn sens, ba Ousmane Sonko am ndaw ndam ci kawam, nga bëgg a jënd di ko jagleel benn kilifa diine wala di ko jagleel benn këru diine, naan moo ci dox lii ak yow, naan même détenu politique yi ñu bàyyi ak yooyu noonu. Bu doon looloo kenn du leen tëj te bàyyi nañ leen bu yàgg. Côté boobu da nga ci juum, da nga ci juum carrément. Gis nga Ousmane Sonko fee mu nekk ne waxoon naa leen ci sama benn vidéo nii la Yàlla moo ko fa bàyyi, te dégg naa nekku fa lu dul julli, jàng alxuraan, ñaanal réew mi, dalluwaay la ci moom te mission la.
Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, borom xam-xam bu sell bu rafet bi, macha Allah. Ku ñu respecté nga nag, respecté nañ la trop. Dañ lay jox sa yéeguwaay ak sa wàccuwaay. Waaye sortie bi nga def démb, man ànduma ci, parce que ku nekk xam na ne mars 2021 bi ñuy jàppee Ndafa dóor ko ba mu waaf, sëriñ si dañoo dajaloo ñaan ñu njekk ba Ousmane Sonko ne sëñ Muntaxa warul taxaw di ñu ñaan, ñun daf ñoo war a digal ñuy def. Ñu bàyyi lépp mu sedd, mu dem jëli ji ay gànnaay, jàpp ñu, di ñu tëj, di ñu rey, di ñu torturer. Kon buñ demee bu dénkee boppam Yàlla nag ba tey jii nii dëgg feeñ, ñu ne ñi ko tuumaaloon ne tey jii dañ koy setal, kon waroo jël benn kilifa naan moom moo nekk di def intervention ci suuf. Kon Yàlla moo ko fa fekk ak dëgg ak population bi doon xeex, tey jii ñoo am ndam. Mais bul ko as jagleel benn kilifa, Yàlla moo ko fa fekk foofu mu nekk noonu, moo ko dimbali. Incha Allah mooy continuer di ko dimbali ba keroog muy jël réew mi dénk ko Jomaay ci kàttanu Yàlla, ñu doxal réew mi jëm kanam, incha Allahu rabbi, wasalaam.
Salaamaaleykum patriote yi. Ah, Cheikh Bara Ndiaye, xaw ma da nga dof, xaw ma jinne la jàpp, xaw ma loolu lu la dal.
Cheikh Bara Ndiaye, dañ la ko wax, dañ lay wax benn affaire. Cheikh Bara Ndiaye, dimbali ñu ak sa waxu kilifa diine yi ñuy wax. Cheikh Bara Ndiaye, dañu bugg nga may ñu jàmm ak sa waxu kilifa diine yi ñuy wax. Cheikh Bara Ndiaye, est-ce que yaa ngi dégg? Cheikh Bara Ndiaye, ñun ba ñu soxlawee kilifa diine yi génn di wax, benn kilifa diine génnul wax. Cheikh Bara Ndiaye, ba jeunesse su sénégalais yi tax Sénégal bi taxawee soxla kilifa diine pour ñu ñëw jàppale leen ci combat bi, benn kilifa diine génnul wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba ñuy malmené Ousmane Sonko di ko def lu ne, benn kilifa diine génnul wax ba tëj ko ci kaso bi. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, ñaata jeune ñoo génn Sénégal dugg ci gaal yi dee ci géej gi, benn kilifa diine génnul ñaawlu ko. Cheikh Bara Ndiaye, ñun nag lu ñu xeex suñu xeex ànd ak Ousmane Sonko, xeex xeex bi, Yàlla jàppale ñu, dimbali ñu ba ñu egsi fii, nga ñëw taxaw dañu wax ay waxu kilifa diine. Na ñëkk tey na mujj tey. Cheikh Bara Ndiaye, dëgg la, yow patriote nga, loolu kenn xol kenn du ko warante, mais ñun ñoo la gën a nekk patriote 100 000 yoon, parce que ñun ñoo doon wàcc sur le terrain, xoolal di tayle suñu bakkan. Cheikh Bara Ndiaye, tiré nañ ay nit suñu kanam nii, tiré nañ ay nit suñu kanam nii, du benn du ñaar. Cheikh Bara Ndiaye, ci kaw tali bi du ñu xeex na xeex ba egsi fii, yow nga ñëw taxaw indi sa waxu naa fekk yooyu naan ñu ay sëriñ diw moo nen naka Macky Sall bàyyi wala sëriñ diw moo tax Macky Sall bàyyi. Fii benn sëriñ laa la wax, benn sëriñ laa lay wax, laa la wax, Sénégal cat ba cat, benn kilifa diine taxawu fi naan da ngay ñaanal Ousmane Sonko intervention. Est-ce que yaa ngi dégg? Sa waxu naa fekk yooyu dañu bugg nga génnee ñu si ba mu set wécc. Am na benn vidéo bu Ousmane Sonko waxee woon, du ma dem si benn kilifa diine di nga naan waxal ak Macky Sall wala waxal ak Macky Sall. Est-ce que yaa ngi dégg? Kilifa diine yooyu ngay wax, bu ñu soñoon Ousmane Sonko du génn si kaso bi. Cheikh Bara Ndiaye, ñun nag amul da ngay nekk patriote ne kenn du la wax dara de. Boo fii génnee wax fi loo xamante ne mënul dugg suñu noppi, ñu génn wax ak yow lu ngay dégg. Cheikh Bara Ndiaye, dañu bëgg nga may ñu jàmm. Seen waxu naa fekk yooyu ngeen di wax, ngeen génnee ñu si. Kilifa diine yéen na leen gëm, ñun Ousmane Sonko la ñu gëm. Pour muy clair, Sénégal ba mu daj gëmuñu kenn ñun ku dul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rek la ñu gëm, moom rek la ñuy topp. Seen waxu kilifa diine yooyu nag dañ bëgg ngeen génne ñu si ba mu set laa la wax. Ñun suñu yoon nekkul si kilifa diine, point.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, seen mbokk, seen xarit Serigne Cheikh Tidiane Niass ba fa maam Khalifa la Mara de Sonko. Tey nag dañoo amoon ay leeral yu ñu waroon a indi ci wax jëñ dégg suñ mbokk Cheikh Bara Ndiaye wax ko fële ca Walfadjri, wane ni maanaam am na kilifa yuy dox, yu doon dox tànk jàmm pour ñu bàyyi Ousmane ak yu mel noonu. Cheikh Bara, lañ waxoon ñenn ci suñuy mbokk rek lañ lay wax. Xeex bii gisuñ ci benn sëriñ ba mu commencé ba ni muy jeexee. Askan bi ñoo jël seen rêve dema dem ba sonn, waa bitim réew continuer seeni rêve, plainte yi di dàqante CPI ak feneen ak feneen, nit ñi ñàkk ci seeni bakkan. Booba ana kilifa yi? Nit ñi si ñàkk seen liggéey, ana kilifa yi? Extra extra yu ñu mën a wax ak yu ñu mënti wax. Ba ñu téye Ousmane Sonko muy def grève de la faim, ñu koy wax na bàyyi lekkam ak naanam, ba ko kilifa yi bàyyilooy mu bàyyi. Booba ana lan lañ mënoon a teg ci loxo askan ne lii taxoon Ousmane war a bàyyi bàyyi? Defuñ ko. Bañ ko yóbbee Cap Manuel, ban kilifa nga dégg ne yónnee na fa? Amut. Kon xeex bi buñ ñu gëmloo ne benn kilifa dugg na ci, benn kilifa dugg ci. Di nii sama bos, di nii bosu jàmbur. Te nag fi mu bëgg a jëm nii duñ ko nangul mbindeef mu Yàlla bind ñu koy jël di ko askanale benn kilifa naan kilifa gi moo def lii, moo ñaan lii, moo nangam. Benn kilifa ñaanut ak ku mën a doon nag, que ça soit kilifa goo amoon looy ñaan ci suuf, wax ko ci kaw. Kilifa goo amoon ku muy yónnee, dana yónni ñeneen Ñu dul ñun ñu bokk ci xeex bi, muy man, muy yow, muy keneen, muy keneen.
Naby Vision.
Liñ bëgg xamle ba sénégalais yi xamle ko mooy benn kilifa jël responsabilité mu wax ci xeex bii. Xeex bi Yàllaa koy doxalal boppam, moo koy attel boppam, moo koy mottalil boppam. Pour que dire vrai muy leer, bu dee am na kilifa yu ci wax, génnul ñun ñii nga xam ni tere nañ suñ life ak suñ lépp ngir Ousmane Sonko nekk ci jàmm, te taxul mu am jàmm, parce que Macky Sall nga koy def li mu ko bëgg a def yëpp. Benn kilifa, benn xalifa général la yónneewul. Ku mu mënti doon nag laa wax, yónneewul. Maa ko wax fii, amul benn xalifa bu yónnee.
Nañ bàyyi ba yëf yi bëgg a rafet, ku ci nekk di ko moomale sa askan wala saw xeet wala saw sëriñ wala saw nangam. Loolu c'est faux. Ok, maa ko wax, c'est assumé. Man maa assumé sama responsabilité. Man Cheikh Tidiane Niass, du sama kilifa, du kilifa jàmbur, du keneen, du keneen ku wax ci mbir mi. Ñëpp dañoo seetaanoon, Yàlla atte. Kon buñ jël li askan bi xeexal seen bopp, bëgg ko jox benn kilifa, naan kilifa gii moo ci waxal. Macky Sall dégluwul benn kilifa mars 2021 ba léegi. Kon kilifa yi booba ba ñuy wax seen wax anam woon. Ma ne combat bi buñ ko trahir. Trahir combat bi nag mooy lan? Askan bi xeexal seen bopp ba moom seen rêve desul lu dul ñu jëriñoo ko, ñu ko bëgg koo askanale benn kilifa. Benn kilifa nag laa wax ci réew mi ñaanul Macky Sall wala nga wax ci luy jàmmal Ousmane Sonko amul. Ña ca ëpp dañoo xooloon seen intérêt personnel, ànd ak Macky Sall ci li ko neex. Yàlla nag mooy àtte. Comme Yàlla ay àtte nag, nañ bàyyi Yàlla àtte, ñu bañ ko moomal benn kilifa.
Naby Vision.
Benn kilifa Waxu ci te defu ci. Jërë ngeen jëf.